Yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, mu sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu, man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Serigne Ndiaye mu ngi ne di contact de, moom tamit am na combat le 14 digganteem ak Eumeu Sène Junior. Combat boobu fan ngeen ci toll? Moom tamit moom mi ngi ne di boxe mook général.
Moom boo xoolee sax xam na pare na. Bu combat bi doon suba suba day bëre. Si suñu mbër yëpp pare nañ. Bu combat bi doon suba, combat ñetti combat yi bu doon suba, gars yi bu ñu mbër suñu ñetti mbër yëpp dem taxaw bëre. Noonu loo demee.
Ki muy bëreel kii, est-ce que kii xam nga ki muy bëreel?
Non, ñun xam nañ ko muy bëreel, moom xam na ko. Ñoom ñaar xam, ñoom ñaar laal nañ si mbapat yi, xamante nañ bu baax. Ñun ñoo fi ne di wax rek, ñu ñaari mbër yi laalante nañ, ku ne xam nga sa morom.
Yow, est-ce que xam nga Eumeu Sène Junior yow?
Ñaata combat laa seen Eumeu Sène Junior?
Yéen combat nga seetaan?
Bëri na, bëri na, bëri na.
Seetaan nga Eumeu Sène Junior Kaw Cissé?
Seetaan naa combat yi bëri. Boo ko may Eumeu Sène si moom bëri na, moom ma ne di lim ba si mujj yëpp bëri na.
Moog Limousine ndax seetaan ko?
Yëpp laa seetaan. Limousine ñoo ko njëkk a jox defet, Baara Ndiaye ko njëkk daan defet daan Limousine fii la amee defet écurie Fass.
Eumeu Sène Junior général Malick seetaan ko?
Yaa ngi jaawale nag mbër yi nag, bul jaawale ñooñu ak Serigne Ndiaye day de. Yaa ngi Waaw, yow Serigne Ndiaye de ngay wax yow.
Kalmu Ndour seetaan nga ko moog Eumeu Sène Junior?
Eumeu Sène Junior moo la gën a xam ne am na combat moom sa boppam. Yow yéen xëy na yéen ñu ngeen si ko mbër la nag, ndaanaan la, def na fa ay preuve, daan ay ndaanaan, mais moom si boppam xam ne am na combat bu rëy.
Yéen it am ngeen combat bu rëy de.
Dégg moom, waaw, am nañ combat.
Adversaire bu rëy.
Waaw, d'accord nañ léegi combat ba bés ba rek la 14 ña maa ngi leen ñaan ñoom ñaar ñëpp.
Le 21.
Le 21 ñaar mbër yëpp ñu am combat la. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, bu kenn bañ a am benn gàllankoor ba sa bés jot nga ñëw taxaw. Ñoom ñëpp ñi man waa Fass ñu war a bëral ñëpp, ku si nekk maa ngi lay ñaanal Yàlla may la wér ak gudd fan ba bu la dara dal dara nga am benn bañ am benn gàllankoor ak benn nattu bu la bañ a dal nga ñëw làmb ji taxaw, incha Allah.
Nga ne kii bokkul ak ñi Eumeu Sène doon, ñi Eumeu Sène Junior daan ak kii bokkul.
Ah, bokkul, boo xam nga loolu, xam nga sax Serigne Ndiaye de bokkul ak.
Mais lan moo ko wutale ak ñooñu?
Non, parce que adversaire, ñaar adversaire yi mu bëreel bokkuñu. Kii du ragal boobu ñu muy dàq ñuy daw ak yooyu, te dàqul xeex, dàqul bëre moom.
Kii dàqul kenn, kee day ñëw consommé ak yow nga koy dóor muy lay dóor.
Waaw, xeex.
Balaa kontaan nga dóor ko mu dóor la.
Waaw, baax na ba bés ba rek, incha Allah. Serigne Ndiaye de moom du ñeexu ñebe kenn moom, xam naa ne waaw. Ñun suñu mbër yi, ñun suñu adversaire yi war a bëre ñun ñoo am problème, mais duñ ñun nekkul suñu mbër am problème ñun, déedéet. Adversaire yooyu ñoo am problème ñoom ñëpp, muy Quench, di Eumeu Sène Junior, di Franc, ñoo am problème instant yi ñoo.
Franc man.
Franc balan Franc ñaata?
Franc moom problème.
Franc mel na mi Émile François Gomis, Émile François Gomis.
Am na problème.
Bañ am problème ñoom ñëpp, dégg nga, ñoom ñett ñëpp laa wax ñu am problème.
Non, Franc kay génne ko ci Franc nga wax de.
Franc xanaa du mbër si comme mbër yi rek. Franc dafa gën a weex ay super étoile si biir géew. Dama la laaj, dañuy waxtaan rek quoi, bu dee dañu gën a bëgg ñu waxtaan quoi, yow xam nga.
Dama bëgg ñu waxtaan man dama bëgg.
Franc moo gën a weex super étoile?
Franc muus na rek, bopp lay bëreel, bopp.
Non, xam nga Lamine, dañuy yow dañuy waxtaan.
Dañuy waxtaan, yow koy waxal non, man kay doo ma laaj.
Laaj.
Waxal sa xalaat rek.
Ne est-ce que c'est Franc moo gën a weex super étoile bu Lamsar?
Franc ak super étoile ku gën a weex?
Super étoile moo gën a dee Franc fuuf si xeex ak lépp, te gis nga nag sama waaj fu mu gaawale.
Franc bopp lay bëreel.
Dama ne super étoile moo gën a garaaw Franc fuuf laa la wax si xeex ak lépp. Xeexam kan mu ñaata kaw la am si làmb?
Super bari na.
Moom laa la wax, moom gis nga sama waaj fu mu ko awale. Buñ defee door mu door, gis nga nu mu demee, kan moo bàyyi tëdd.
Mais Franc du def dóor mu dóor.
Franc non, am na lu mu wax moom na Franc nag dama koy naa ko wax benn affaire, moom góor la, garmi la, daa am lu mu wax na ko respecté. Dafa ne day ñëw taxaw du xeex ak grand bi duma bu mu si deñ bés bu taxaw xeex ak grand bi xam ne lépp dëgg la. Moom ñu mu nekkal sax ay Papa Sow ak Franc, ñu mu nekkal Papa Sow ak Balla Diouf si moom duñ ko dëggal xeex ak Forza, day jënd maayan rek, xam nañ lépp nu mu demee. Doful dina jàpp ko.
Non, mais Franc tamit Pour mu wane ni mbër la, foog mu wane boppam ci digganteem ak kii de Forza.
Déggoo lu ma la. Waaw, kon yaa ngi soog moom moo am problème, kon moom laa sànq moom la.
Forza tamit amul problème.
Forza musul am problème, Forza amul problème, Franc moom problème, Forza daal ban problème la, Forza amul problème moom, Forza amul benn problème. Forza du mbër bu am problème si géew ak dara, du genre mbër boobu. Forza mbër yow yaay am problème, yow mi bëre ak moom. Boo bëggee ba di nga bëre, ba bëgg xeex di nga xeex. Loo yow mbër bu naqaree bëre si àdduna si Sénégal fii, ba la ko joxee Forza dina bëre par force mbaa mu xeex par force, ndax fu mu taxaw dina ko fekk. Forza façon mbër boobu la, du doo Franc dàq ko bëre, dàq ko xeex. Maa ngi dégg naan na ay Franc équipe nationale lañ nekk, dañu fàtte ne Forza nekkoon na capitaine équipe nationale xanaa.
Mais est-ce que Forza moo Franc loolu mooy bëre bi, dàq ko bëre, dàq ko xeex, day dox ci kawam, est-ce que loolu mooy est-ce que loolu mooy bëre
Xanaa bëre lamb ji bëre dóor la, da ngay dóor di bëre di bëre di dóor.
Non, li nga wax ni Ko di nga bëre par force. Est-ce que loolu mooy?
Non, ma ne daal moom laa la wax.
mooy stratégie bi
Non, ñu suñu stratégie dañ koy ne di nga mooy mën naa la, mën na la bëre door da ngay doo di bëre bul dox ba bëre par force, mooy di nga xeex par force mbaa nga bëre par force, ñaar yëpp la. Parce que ñun Franc xale la, duñ xanaa dañoo taxaw di jëmale lamb di lewtoo jëmale suba, xanaa nag moom mooy xale xanaa. Forza moo dul may dara si lamb. Yow même Lamine, su ma leen ko waxul yéen sax xam ngeen ko. Forza moo dul may dara si lamb, mooy combat mi. Xoolal Forza combat mi bëre, ban mbër la arrêté si lamb ji? Ndax Moussa arrêté mbër si lamb?
Booy bi da problème bi mooy combat yu mujj yëpp dañu doon wax ay adversaire bi da koy dóor, kii moo ëpp doole.
Non, xam nga mbër
Digganteem ak Sokh loolu lañ ci doon wax, digganteem ak Tyson 2.
Fii bu ñu toogee dama naan carrément Franc mooy favori loolu la.
Mook Tyson 2.
Waxtaan rek, dañuy waxtaan. Forza bu kii, Franc bu muy bëre ak Sokh, dama naan carrément Franc mooy favori si côté yëpp, n'est-ce pas? Parce que mooy favori si côté yëpp. Mais ñoom ñaari mbër yi, Forza mbëru mbapat la comme Franc dafa mbapat.
Tyson 2 mbëru mbapat la de.
Tey mais bokkul, après dafa bàyyi nekk si leneen, nekk sa mais continuer comme maanaam ay Franc luñ fuñ jaar si làmb si ay équipe nationale ak yooyu, yéen foofu laay waxee quoi. Forza da ko def ba toog. Bu dee bëri doo tam xam nga ñëpp gis nañ ni mu demee si làmb ji. Xëy na dañu ñaan yan nattu sax moom la wax suñu mbër, yàlla moo ñu teg nattu rek. Mais tey adversaire yi ñu bëral sax du woon ñoom ak ñoom, mais nag yàlla suñu borom moo doxalee ni àdduna quoi, ni noonu la waroon demee, dañu war a bëre moo tax ñu rek. Mais bu yàlla bu dafa affaire dafa amuloon benn mbër ba am gàllankoor tey, Lac Rose du bëre Quench, Forza du bëre Franc. Kon ñu ngi si feneen ak feneen, mais nag yàlla suñu borom moo doxalee àdduna noonu. Doomu aadama da ngay nangu nat te ñoom ñaar ñu gëm yàlla lañ ak seen nattu yooyu. Loolu moo tax ñu gën ma neex, gëm nañ yàlla, gëm na yàlla mooy tege nattu.
Kon Franc lu mu andi doyul.
Franc lu mu waay lu mu wax gars yi waa ji ngeer ko waa ji moom.
Ma nga diggante France ak Belgique.
Lamb ji fii lay xeex arène nationale du France ak Belgique.
Ah mais foofu tamit am na
Da ngay ñëw fi contact si rek.
Contact nga ba pare kay.
Suuf si fii la nekk ak ay yu xajam yi.
Gis nga ko ci koor gi bi ma ko fekkee en façon entraînement yooyu mu def.
Gisoo sama waa ji xanaa kon yow?
Ñoom ñaar ñëpp koy jël.
Ah bu nga gisee kon xam nga ne kon.
Ñaar ñëpp koy sumeeku nañ.
Waaw, kon bu mu sumeeku loo gis?
Loo gis yow, loo gis yow gis nga.
Sama waa ji gën taxaw laa gis man.
Ku gën a taxaw?
Fuuf Forza. Te yow yéen ñii xam ngeen si dara, yéen ñii.
Man kay déet.
Mu ngeen bañ a wax nag ay journaliste ngeen moo tax, mais xam ngeen ne sama waa ji moom sa waay car macha Allah si combat bi.
Kon yàggatul, le 21 mai lay leer incha allahu rabbi. Léegi nag fi ñu ñëw mooy diggante Ada Fass. Ada sa booy la, lu tax ma koy bàyyi? Xanaa du mbër?
Mbër la kay.
Léegi nag da ngeen ko bëgg a récupérer.
Non, Ada Fass ak dama récupéré, dañ bàyyi waxu récupéré. Fass Fass la, ñaari écurie écrit la, ñaari écurie yëpp benn la. Ada mun na rester fële fu mu nekk Fass bennoo, boo amee combat ñoo fi contact waa Fass jàppale ko, loolu dara, loolu Fass la. Ada doomu Fass, waa Fass dañ koy jàppale. Loolu gars yi ñooy bëgg a jaxase rek, mais dara amu fi loo xam ne dafa ñaaw.
Mais moom nee na pare na pour ñëw ci écurie.
Waaw, mais su ko bëggee kay, la porte est ouverte pour lui. Doo mu kenn da ko ëppale fii dara, doom Fass la di te écurie Fass la ñu wax non, Fass Dakar la ñu wax non, n'est-ce pas? Fi Ada kenn ëppale ko fi dara, su ñëwee këram la ñëw rek. Waaw, fii kër maamam la, fee kër baayam la, xëy na mooy ñaari kër yëpp këram la, noonu la demee.
Loolu daa war naa mën a nekk.
Lu fii lu yàlla dañ rek moo mënta ne. Sa si àdduna.
Kontaan naa ci yow.
Bi yow maa ngi lay bëggee saa su ne, di bëggee waa Lutte TV nag, yéen samay waay ngeen, yéen di leen ñaanal yàlla. Yàlla defal leen jàmm, ubbil leen gan di télé boo xam ne moom xoolal mooy télé boo xam ne mooy seere jël lambu Sénégal wala sport Sénégal. Loolu laa leen ñaanal quoi, parce que yéen ay borom baax ngeen. Yàlla na yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax.
30 yàggatul incha allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku ma sumeeku ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance. Fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.